Dellu sil, dellu sil, du mën nga dara ne jarul xas. Mën a dem a tax a dem mooy te dugg ci woto yi tas. Wax ji ni nga ko déggee, jàppe ko noonu ma komp nga. Ni jamono ji léegi dangay ree ba dee. Fi ma jëm a sori, damay bañ guddee. Wax ci bari na day nuru marine. Dinañ la feccal reggae tas. Dinañ la feccal reggae tas. Dinañ la feccal reggae.
Access ca kaw ca kanam.
Reggae tas. Dinañ la feccal reggae. Ni wooy bibi bu ñu faale, bu ñu dekko dinañu baale. Crédit baale boo ko seetee de yaa ko taane. Man de dégg naa la, dafa fekk ni talu maa la. Di nga sonn faramaran fépp la ma ni.
Oui, je suis en train de préparer des pâtes pour la fataya. Donc fataya complet yi gars yi di jaay fii, man des fois maa leen
Di nga ko déggee, jàppe ko noonu ma komp nga. Ni jamono ji léegi dangay ree ba dee. Fi ma jëm a sori, damay bañ guddee. Wax dëgg bañu maa la. Dinañ la feccal reggae tas. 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 Dinañ la feccal reggae tas.
Dellusil, dellusil, comment tu vas? Nangul ñu lu ñu moom te Yàlla tax. Ma lay sonal te dawuloo de waaw waaw. Demal nga toog ma ne doole yemul waaw waaw. Ku ànd ak li ñu àndal lu la neex laaj. Wally ak Viviane bari fii faaj. Bokk école, bokkuñu classe te duma sa maas. Ma tàngal sa xol, wax ko sa yaay mu sotti ci glace. Te ragaluma loolu oh.
Plat bi may préparé, lasagne la tudd. J'ai appris à faire ça en Suisse. En fait, c'est un plat italien qui est très bien connu en Italie. Et c'est à base de viande hachée ak des macédoines ak tomate. Voilà. Donc après, il y a les lamelles de pâte. Su gisee moom laa def en étage nii. Donc niveau bu nekk, tu mets la sauce et tu mets de la crème ou sauce béchamel. Donc fu mu nekk nii pare na, léegi enfourné ko rek moo des. Dama bëggoon def si tuuti temps rek pour mu génne tuuti odeur bu togg bi quoi. La lasagne au four et attendre 15 à 20 minutes pour que ça gratine.
Fadel Koné sama DG la. Moom dama naan kii moom dama naan moom artiste la, moom romb na cordon bleu.
Am na yëg, am na safoo, am na faale, ba pare nag nekk nitu social.
Depuis ba ñuy goneel la ba 30 ans après, voire même plus, Yàlla def ñu ngi nekk ensemble toujours. Muy nit ku am pas-pas, nit ku am gëm-gëm, nit ku am jom, nit ku am fulla, nit ku am fayda. Te bi ma ci gën a neex nag mooy nit ku respecté waajur.
Mohamed Fadel dafa judd rek baax. Depuis bi muy xale bi amee 2 ans dama wax yaay li ngay met li ngay dund yëpp gis naa ko te buy jooy soobee Yàlla su ma màggee li may njëkk a def mooy yóbbu la nga aji màkk. Keroog bi may yóbbu màkk, waxuma daf may yóbbu màkk de, daf may yaay boo naa la médecin bi comme ni muy def chaque année, mu yóbbu ma si médecin bi mu defal ma bilan, ñu ma bool naa la médecin bi mën nga dem mu defal la bilan. Ma dem, bi ma demee fekk foofu fees fees dell ak nit. Ma laaj leen lan moo fi xew, ñun ma ah xanaa aji woo, ma ne aji, ñun ma ah ñii aji màkk de ñoo fi nekk. Ma xam jooy naa ba jëpp ànd ak man jooy. Ah ñun ma jox ñi téléphone, ñu jox téléphone, ku nekk jël wax waxante ak moom, gërëm ko sant ko. Ma xamoon naa Fadel mu jëm lu baax rek la yam.
De 79 à 93, période boobu nag amee woon naa fi benn élève bu ñuy wax Fadel Koné. Fadel nag élève bi nga xam ni dama ko doon topp bu sore, ndax tax ma ko doon topp, dafa nekk élève bu nangu woon jàng, bu calme, bu bugg li muy def.
Tey lépp lu ñuy togg, man dama koy gis monsieur Koné da koy togg, muy plat Sénégal, plat européen. Jour ba muy njëkk a ñam paella, jour boobu noonu dama ne lii nii, est-ce que góor mën na togg lu mel nii quoi? Ndax paella boobu noonu mosuma ko sax lekk ci loxo jigéen. Man dama koy xool yenn saay ne man est-ce que ingénieur en bâtiment travaux publics, yow bu ñu la gisee ngay togg, yow da ngay mel ni yow chef cuisinier nga quoi.
Nangu nelaw benn yoon, nangu tëdd benn yoon. Munoon na ni am naa sama liggéey, am naa suma entreprise, am naa, mënal naa sama bopp, maay mënal sama waajur, mënal naa sama mbokk, mu yem foofu. Mais deful loolu. Yàlla xéwal bu mu koy jox, mu ngi koy bokk ak askan bi, ay waajuram, ay njëgëñaaleem, en tout cas képp kuy doomu aadama rek. Nit la boo xam ni moom alalam boolewul ko kenn.
Papaam instituteur la. Xam nga ñun si milieu enseignant rek, doomu instituteur soo ko gisee rek da ngay wax ni kii sama doom la. Lépp loo def rek, il faut nga dimbale ko pour mu mën réussir. Ci loolu la ñu nekkoon. Mais xale nag dama ko daan tooñ di ko wax loo bëgg nekk, mun ma ah yenn saa yi su ko neexee mu ne ingénieur, su ko neexee mu ne docteur, mais ma topp ko si lu mu bëgg rek ba Yàlla def mu réussir.
Nit ku taxawu Kër Massar, Médinatoul Mounawwara Est, dañ koy remercier fu ñu mënti toll chaque instant.
Man lu ma gën a neex ci moom, social la, te social bi mu defit defu ko pour wanewu.
Maa ngi moom dañoo dem ba mel ni ay famille. Dafa dem ba mel ni instant bi moom sama tonton la, ndax tey jii ni lépp lu ma bëgg su ma ko waxee daf ma koy defal, muy man muy keneen ak keneen ci koñ bi fii nii.
Fadel guddi lay joxe, te buy joxe guddi bu ci ànd oto lay yeb ba mu fees, dina yeb ceeb, yeb dëwlin, yeb suukar, yónni ko nag koo xam ne daanaka koñ bi ñu bari miinuñu ko, mu fëgg guddi jox nit ñi ceeb, jox leen dëwlin.
Baax la comme yéene la pour sous quartier bu Ngouloubou ak quartier Xor Usine yëpp. Ndax lu tax may wax loolu? Parce que sollicité naa ko fii en tant que responsable moral ci wàllu jàkk ji, mu jox ma ay carreaux sol jàkk bi. Tey boo demee, carreau sol yi moo ko fa def. Soo demee aussi ci morgue bi, clim bi fa nekk aussi moo ko fa def. Ma sollicité ko waat ci wàllu case des tout-petits, xale yi fu ñuy jàngi. Ndax dëgg Yàlla mu ni ma tontoon naa la may salle de classe. Mu may ma salle de classe ba pare, mu ni ma tontoon naa la defal mur de clôture site bi. Vraiment mu defal moom mur de clôture bi.
Ordonnance yi Fadel la ca gën, bu dee jumaa yi Fadel la ca gën, bu ndox mi taawoo ci koñ bii loxoom a nga ca.
Nawet bi inondation bi daf ñoo sonaloon fii nii, tax mu taxawuñu bu baax a baax. Man xam naa ci dara ndax man maa géré woon wàllum camion yi, camion sable yi man maa ko géré woon. Koñ bi fii nii lu commencé taliba ba si biir koñ yii nii yëpp fépp a doon taa, mais dafa jënd ay moto pompe. Chaque jour dama doon xëy, bu ma xëyee si moom laay dem, moo may jox essence. Buñ paree, buñ liggéeyee ba wàcc, jeunes yu duñ doon liggéey yëpp, buñ paree ku nekk da lay jox sa journée, da lay fay. Dafa bëgg jeunesse sénégalais yi booy yëpp liggéey.
Bu ñuy dox ba tey mu jël engagement ni bëgg na liggéeyal dëkkam, bëgg na liggéeyal askanam, ba tax mu taxawal mouvement bi ñu naan Access. Donc ñun nag en tant que ñi nga xam, en tant que ay njëgañaaleem, ñu xam nit kuy woote loolu dëgg la ci moom, parce que gis nañ ko ci moom depuis ci gone, ñu ànd ceeg moom. Ñun dañu mos a gëm citoyenneté, dañu mos a gëm civisme, parce que dëkk bi nga xam ni amul citoyenneté, dëkk boo xam ne amul civisme, dëkk boobu nit ñi mën nañ liggéey ay siècle siècle, mais dëkk bi du dem fenn. Donc nit ku am jom ma lay wax nag moom moo nekk noonu, moo waral donc mu am initiative bi nga xam ni dafa noble.
Gox gi moo ko ñor, donc am na yéene yu bare te incha Allah dana am li nga xam ne dañ ko def ci kanam. Yaakaar naa ci ne fa nañu jëm mooy le 26, fas na yéene taxawal benn mouvement fii au niveau de Saint-Louis bu nga xam ne dafay jëm ci wàllu émergence.
Di ko wax ni que on est derrière lui par rapport à lui-même, mais aussi par rapport ak valeurs yi muy prôné pour l'intérêt de ce pays.
Kon nag dañ koy ñaanal rek, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla nañ ko fu dégg fu soree sore, te lu muy amit Yàlla na nekk lu muy fekk ca tal ko ci barke yonent Yàlla Muhammad.